Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko.
Yóbbalu bis bi ak Serigne Saliou Diop, Serigne Daara.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Xelkom soppey Seex Saalix Mbàkke, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkkeen bu baax a baax. Nuyu góor Yàlla yi ak soxna yi ñëpp, bayuma kenn. Di fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen émission Yóbbali Suba, ñu ciy ànd ak Khelcom Matin. Yóbbal bi nag, xam naa ne lu amat solo la, ñu war cee bàyyi xel bu baax. Loolu nag mooy bisub ajuma, maanaam subag ajuma, boo xëyee di nga li nga xam ne maanaam moom nga war a wax ñetti yoon. Kon bisub ajuma, ku xëy rek am na loo xam ne moom nga war a wax ñetti yoon. Loolu nag mooy: astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayhi. Kon subag ajuma ci bis bi, maanaam ku xëy rek lii nga war a wax ñetti yoon. Loolu nag buñ ko doon firi mooy: maa ngi jéggalu Yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, Yàlla mi nga xam ne ak dundam dafa sax, maanaam nekkul koo xam ne day faatu. Waaye tamit maa ngi tuub jëm ca Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla daal mu jéggal ma samay bàkkaar. Yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg ji, mooy ki nga xam ne amul benn buur bu dul moom. Yàlla moom waaxid la, dañuy wax ñaari kuy duñ bokk mbalka. Kon Yàlla kenn képp la, du ñaar, du ñett, du ñeent, waaxid la. Yàlla mi nga xam ne ak dundam moom dafa sax, nekkul kuy faatu. Maa ngi ñaan tamit Yàlla jéggal ma samay bàkkaar, waaye maa ngi tuub jëm ca Yàlla, ndax xaafiri zanbi wa qaabili tawbi. Yàlla day jéggale bàkkaar, waaye tamit day nangu ak tuub. Xaafiri zanbi wa qaabili tawbi, ñu war ca bàyyi xel bu baax. Kon loolu mooy yóbbal bi, muy astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayhi. Kon bisub ajuma, ku xëy rek maanaam li nga war a wax, ngeen baal ma. Kon bisub ajuma bu nekk rek, ku xëy li nga war a wax muy astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayhi. Kon ñu war cee bàyyi xel bu baax. Di leen def waxaat rek, xam naa dañ ci def lañuy wax yéen ci wàllu promotion. Xam naa buñaa lay doon, ñuy waxaat ne bisub ajjuma di ci jàng Suuratul Kahfi lu ci am solo lay doon, lu mat a bàyyi xel. Suuratul Kahfi da dalee 12 heures jàpp 18 heures, ku ci mën a jàng Suuratul Kahfi lu am solo lay doon ci dunduk doomu aadama bi moom di ci jàng Suuratul Kahfi. Di leen wax ngeen ñuy fasaale bu baax a baax a baax. Mbooleem kuy dégg sama kàddu rek, nañuy fasaale bu baax a baax, di nañuy ñaanal mujj gu rafet ak ngërëmal Yàlla ak mujj gu rafet, ngërëmal Yàlla ak mujj gu rafet. Nañ képp ku ñuy dégg suñ kàddu rek, nañuy ñaanal ñaar yooyu, ngërëmal Yàlla ak mujj gu rafet, ci barkeb Cheikh Salih Mbacke. Kon xam naa mën nañoo teg fa suñ baaraam ba beneen yóbbal, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.